Orai bai mote, orai bai na malewo iyo. Rai mote, rai mote iyo. O ina lewo.
Asalaamaaleykum mbokku internet, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan Yafine TV, la chaîne protectrice des valeurs, fii ci Malika. Nawetaan ubbi nag depuis boobu, ñuy waajal troisième journée, muy deuxième journée ci nga xam ne ñooy waa poule A. Poule A boobu nag war a football vendredi 1er octobre 2021 ci stade municipal bu Malika. Première journée, première heure bi war a doon ASC Guney Ndella Faye ak ASC Dex gi. Tey nag ñoo ngi fii ci terrain ASC Guney Ndella Faye. Ñoo ngi ak le coach, ñu fas yéene ko rek laaj après première journée mu génn ci défaite, nan lay préparé match am bii di ñëw?
Waaw, alhamdulilah, ñu sant Yàlla bu baax, ñu leen nuyu aussi, di leen siyaar bu baax. Waaw, comme ni nga ko waxee, ah, dañ demoon uti, ni ma ko waxee woon jour boobu, dañ demoon uti, amuñu. Ñu sant Yàlla et puis defaru jiwaat. Yàlla def na, bon, tiré nañ ci ay leçons yu bari. Mun naa ne li ëpp solo si li ñu taxaw ne ñàkk xam nañ ko. Bon, ñu ngi siy liggéey te am nañ yaakaar lool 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 si match bi ñu jëm. Bon, ñun nag dugguñu si compétition pour benn équipe. Ñun avant ñoo xam ne ñi bokkal pour ñun dañuy préparé wu. Ñun ku ñëw baax na, ñun amuñu boobu problème. Mais aussi duñ dem stade pour ay match nul, du yëkkati wuñu, dañuy dem pour gagner. Ñun ku ñu xam sax xam ne ñun loolu lañ gëm, gagner lañ gëm, et puis dañuy liggéey pour gagner. Yàlla def na nag booy vraiment liggéey nañ liggéey yu métti. Waaw, aussi muy ay boy yu neex a nekkal, ah, ñu leen sant bu baax ci loolu noonu, parce que aussi am na benn discipline boo xamante ne bi, parce que man mënu ma liggéey ak ñu amul discipline. Mais Yàlla def na bañ commencé ba léegi maa ngi gis ñoom loolu. Loolu sant Yàlla la. Mais daal xamale ne ñu ngi liggéey bu baax et puis am nañ yaakaar bu baax ci match bi ñu jëm.
Donc deuxième match bi war a doon ASC Dex gi. Bon, duñu wax ne ASC bu ndaw la, waaye depuis ba ma ñëwee ba tey am na lu mu fi indi. Waaw, ci lan ngeen di accès, lan coach sax, yow lan nga accès sa préparatif match?
Waaw, comme ni ma la koy waxee rek, man ñëwuma pour équipe. Maanaam man du ma xooluma li équipe bi, waaw, xooluma li équipe bi am wala yooyu. Man damay, maanaam damay liggéey pour ñëw imposer li ma am. Man noonu laay liggéeyee, mais pas li équipe bi am ma siy xool di liggéey en fonction de loolu. Non, demeewu ma noonu. Man damaa gëm sama bopp et puis booy gëm seen bopp, ñuy liggéey pour xam nga li ñu yaakaar ne moo ñu gagné la, moom la ñuy liggéey. Bon, mooy li ma la wax, muy moom muy keneen ku ñëwoon aussi, ni ñuy liggéeyee préparer match yi, noonu la ñuy liggéeyee.
Waaw, na ngeen préparé. Waaw, ndax gis nañ ñu suñu ginnaaw ne yéen a ngi ko accès ci physique bi. Lu tax?
Waaw, dafa maanaam Très bien, dafa bokkoon ci point yi nga xamante ni bi moom maanaam moo ñu perteloo suñu match passé, parce que 2 semaines lañ entraîné avant match boobu.
mel na ni ndax dafa seen ci ginnaaw nii.
Dañuy tirage génn na, dans 2 semaines da ngeen di football. Bon, mënuñu woon aussi jël boy yi di jël risque di leen defloo yenn physique yi di préparer match si yoo xam ne dans 2 semaines la, ñoo xam ne boobu ba léegi entraîné wu noonu la demee. Moo taxoon aussi xam nga dañ doon liggéey rek tuuti tactique lañ doon liggéey, et puis xam nga ñu am maanaam jéem a créer benn groupe rek seen biir, loolu lañ doon def noonu. Mais nag biñ si génnee nii léegi nag compétition bi dugg nañ si sérieusement, dañ il faut ñu liggéey, parce que nawetaan moom noonu la tëddee, ñëpp xam nañ nawetaan moom il faut que nga pare physiquement et puis nga engagé wu, ah, loolu mooy l'essentiel si nawetaan.
Est-ce que am nga looy wax ci yeneen équipe adverse bi?
Waaw, comme li nga wax sànq, ah, li nga wax sànq ne équipe bi maanaam am na lu mu indi, peut-être, ah, du ma ne amul lu mu indi, yaa ngi comprendre. Peut-être instant bii ni fi ñu toll tey bokk na si bu ñuy wax équipe nawetaanu Malika yi, waa très bien, dañ koy tudd. Mais maanaam maa ngi fàttaliku démb rek Dex gi bi muy nekk équipe boo xam ne moom la gars yi di dóor score yu ngande yeeg affaire demee noonu, yaa ngi comprendre. Kon maanaam man aw ma problème équipe, pour te dire, ah, peut-être sax du waxtaan wi, mais man ba may nekk joueur, man pour ma firi damay football ak équipe bu mag.
Wax ne kii daal moom tey bu la jàppee.
Très bien, gars yi ni kii bu la jàppee tey mu rey la. Man match boobu laa gën a bëgg que ay match damay dem gagné ko. Yooyu match moom man kii bu ma trop quoi. Waxuma ne nag dafa nekk équipe bu mag comme plus que équipe Ndella, ah, bu ko nit ñi yóbbee foofu aussi, man yóbbu ma ko foofu. Équipe la comme yeneen équipe yi, et puis dañ koy respecté, mais dañuy dem pour gagner ko. Ñaanuñu Yàlla sax am si match nul, sérieusement, Yàlla moo ñu tax di wax, ñaanuñu Yàlla am si match nul, dañuy dem pour gagner ko.
Jërëjëf.
Ok, merci beaucoup.
Voilà, comme niñ ko defee woon ak ASC Ndella, ñoo ngi fi ci ASC.
Bu leen tere di kii bal bi.
ASC Guney Ndal Faye vendredi le premier. Donc coach, nga génn sa match ak benn nul. Mu nekk un point positif, mun nañu ko jàppee na pour premier match bi. Nga waajal sa deuxième match. Noo koy waajalee, ci lan nga accès si préparatif yi, coach?
Bon, déjà damay nuyu ñëpp, di nuyu auditeurs yi Yafine TV. Waaw, am naa deuxième match man ak Ndella, mu nekk match boo xam ni match bu difficile la, du yomb quoi. Parce que kii fii moom Malika ñëpp xam ne match yi du yomb parce que dañoo xamante, mais li ngay liggéey ba gañe ko, coach bi moo xam.
Ñu ngi préparé match bi te incha Allah Yàlla dinañ ci may dem, gëm naa loolu parce que pare nañ ko daal. Parce que yaakaar naa premier match bi dem cee tiré lu bari, 1-1 lañ def ba dernière minute presque, ñëpp xam ne ni tax ñu gañ perte match boobu, parce que dañ ko perte parce que terrain bi, stade bi, mujj gi ñuy seetaan sax duñ gis bal bi, ñuy seetaan sax duñ gis bal bi. Yaakaar naa am na supporter yoo xam boo leen Malika Place ku dugal duñ ko xam. Loolu tamit dafa ñaaw quoi, dafa ñaaw trop trop trop. Football ba ay 90 minutes nga perte ko si ay détails yoo xam ni mooy loolu. Mais match bi moom, wax dëgg Yàlla, duñ bàyyi dara, duñ bàyyi dara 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 moom.
Dara du ngeen ko bàyyi.
Dara duñ ko bàyyi, lu am dañ koy jël.
Gën a accès wu ndax man bon, li ñu wax rek, on a fait le tour. Ñoom accès wu nañ ko ci benn aspect physique. Yow si lan nga accès yow sa match vu yow gis nga ne sa premier match ni mu demee?
Déjà jour booy football taw moom physique, bàyyil football. Premièrement, jour da nga war a pare avant ngaa ñëw si course bi sax. Léegi jour yi dañoo pare avant ñoo ñëw, daa am lu lay dolli rek. Non, du ma wax pare wun, du ma wax pare wun quoi, parce que xaw ma lu ñuy liggéey, parce que man li ma liggéey laa xam, te su may liggéey su ma ñëwee sa kaw laa jëm. Boo liggéeyul moom da ngay faatu, parce que du ma la yërëm. Waaw, kon boog jour da ngay pare physique.
D'accord, boo liggéeyul da ngay faatu. Da ngay pare physique, da ngay ñëw dal si kawam.
Waaw. Non.
Léegi dal si kawam boobu, daa am ci loo ko teg?
Du ma xaar équipe Malika yëpp, muy moom bi keneen. Man du ma xaar kenn parce que damaa xam li ma yor, moo tax du ma xaar kenn. Xam li may liggéey tamit, man du ma xaar parce que football bi léegi amatul xaar. Boo mënee liggéey, xool li ngay liggéey, doo xaar. Match dafa war a tijjeeku, dafa war a tijjeeku. Ñun seetaanunu ay làmb. Match dafa war a, xale ñoo war a paas seetaan match bu neex bu ñëwee. Waaye tey match Ndella dex gi wuu neex na, mais nga nekk fa di ragal. Non, man gëmuma équipe buy ragal. Na tij, nan tijji match bi rek, ñu ñaari kii yëpp. Match bi neex.
Waaw, ndax la dex gi tamit bokk na ci ñi révolutionné.
Même ñoom nan changé, ñoom am dañuy changé ah.
Waaw, bokk nañ ci ñi révolutionné nawetaan.
Waaw.
Indi ay dossard, indi ay loisir, indi ay je ne sais pas quoi, ambiance bi. Léegi loolu lan lay yokk ci nawetaan?
Non, lu bari dex gi yóbbu na fu bari nawetaan malgré amagun titre, te ñu ngi ci yoon wi, parce que titre yombul. Di nga gis équipe bu fi daw ay 40 ans, 50 ans doo ko jël, mais da ngay liggéey rek, parce que yaakaar naa dex gi seen dirigeant yi, wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar lan. Bu nekkoon ay jàmbaar lan, découragé nan, parce que chaque jour ñu ngi ci, chaque jour ñu ngi ci. Kon loolu képp ku nekk nawetaan da nga leen war a encouragé. Mais yenn saa zone tamit, yenn saa gars yi balaa ma leen tuuti, ah, gars yi balaa ma leen tuuti, parce que keroog avant maa ñëw terrain rek, dèjà ñuy organiser seen match waroon koo xoolaat daal, parce que man du ma dama leen koy wax, di leen ko waxaat, parce que fii terrain bi gars yi war ñu fee football muy guddi tamit, parce que projecteurs yi baaxul. Mais projecteurs yi baaxee tamit mën nañoo football ba mu guddi ba pare. Deuxièmement, ñun ñoo moom suñu terrain, ñuy football vendredi, samedi, dimanche. Loolu amul fenn. Ay Pikine ñoo moom seen terrain, samedi ak dimanche la ñuy football. Mais imagine ñun ñu moom suñu stade, ñuy football vendredi, samedi, dimanche, ah, vendredi suñu ay vendredi.
Ay vendredi, d'accord. Donc ça c'est un cri de cœur lañ ko mën a tuddee, boo xam ne ASC yëpp ñoo koy wax, peut-être moom moo ko wax, waaye ASC yëpp ñoo koy naqarlu. Vendredi moom, bon, bu ñu sañ ñu dindi ko. En plus vendredi 14h30 noo koy convoqué ASC ci dëkk bi ñu ne nga xam ne dëkk laay na, la plupart, bon, 15h la ñuy julli la ma laa mën a wax, wala 15h la ñuy añ. Donc yenn yi tamit nañ koy xoolaat bu baax. Léegi coach, sa dernier mot lan lay doon?
Non, sama dernier mot mooy comme li may faral di wax rek, fair play, yaru. Football li ko lang lépp yaru la. Ki ñuy gagné na encouragé ki ko gagné, ñu dem demal si kenn, parce que football mooy boole. Ndeela ka fa nekk, man ak moom footballoon doon xamante ne bu baax Pape Tamboura dama koo yab sax. Dèjà dañuy day am na yoo xam ne dama koy sànni, mais dama ko sànni fii. Mais Ndeela moom naa ko dóor dóor yi métti bu soobee Yàlla.
Orai bai mote, rai mai na malewo iyo. Rai mote, rai mote iyo. Oina.